أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأخيار وأصحابه الأطهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا لمن كان بلا مكون والكون الكون بكلمة كن فكان عليه ما كان. والصلاة والسلام على رسول الله خير الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. احتمال من حديث من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu àq, te di sàkku seen ngeen baal ñi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole baal. Ñu ngi ci weer woo xamante ni wu tedd la, weer la woo xamante ni wu bëri ngëneel la. Yaakaar naa ne woor neen li nga xamante moom mooy fukki njëkk yi, woor fukki ci digg bi, fukki ci digg boobu nga xamante ni si la Badar xewe woon, mi si 17e jour ba, nga xam ne doonoon bés bi nga xamante ni si la jullit ñi amoon ndam si kaw li nga xam moom mooy yéeféer ya, si kàttanu Yàlla mooy man-manam ak gëm-gëme ga nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu ngi ci fukki yu nga xamante ni moom mooy yu mujj yi, fukki yoolee nga xamante ni tey lu bari rot na si, ñaari mbiram sa laylatu xadri am na si, ba nga xamante moom mooy baatu laylatu xadri ba wàcc na si alquran ñëw si, waaye taxuñu dañ koy bàyyi. Tey dañuy ñëw indi ci li nga xamante moom mooy sakatul fitri, mi asakam mutum koor. Yaakaar naa ne képp koo xamante ni ab borom kër la, xam na lan mooy asaka goog noonu, mooy asakam mutum koor. Waaye comme alquran dafa wax ne fa dakkir bi inna zikraa tanfa'ul mu'minin, na ngeen di fàttaliku, ndax di fàttaliku dafay jëriñ li nga xamante moom mooy ab jullit boo xamante ni bu gëm la. Te nit ki du dañ moom doomu aadama dafa xaw a sàggan ci sàggante bu mu nekk, moo tax chaque jour dañoo war a taxaw di féetale, di ko fàttali lan moo ko war a jëmale li nga xam moom mooy diinaam kanamam te ñeel ko. Te diine doon loo xamante ni dafa xaw a mel ni lu xaw a dellu gannaaw tuuti, wante dellu gannaaw. Am na ñoo xam ñu ngi ko jéng, am na ñoo xam ñu ngi ko téye, waaye am na ñoo xam ne téye nañ ko téye goo xamante ni si xam la, waaye am na ñoo xam téye nañ ko si téye goo xamante ni xaw nañu am ni réere. Si biir loolee mi sàkkatul fitri, yaakaar naa ne lu des pour ñu génnee ko bareetul. Mi am addis yoo xamante ni daf see rot, addis yoo xamante ni daf see ñëw comme ñaari côté, waaye dañuy jël benn rek sukkandiku si, mi Abdullah ibn Omar, nga xam ne moom wax na si benn addisam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na farataal na ci yéen ngeen génnee li nga xamante moom mooy sàkkaatu fitri. Sàkkaatu fitri bi nga xam moom mooy asakam mutum koor, mooy asaka bi nga xamante moom lañuy génnee. Zakat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko farataal si jullit ñi. Te yonent bi lépp loo xam daf ko farataal rek dafa wareef pour ñi topp ko. Boo ko toppee yaa ngi ci sawaab, boo ko bàyyee waa bàyyee nga li nga xamante moom mooy sawaab ñeel la. Te yaakaar naa ne boobaa ab bàkkaar mbugal kese moom moo la jëlee. Te Abdullah ibn Umar dafa wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne farataal naa ci yéen li nga xamante moom mooy sakaatu fitri. Sakaatu fitri boobu nag mun nañ koy génnee si mbir yoo xamante yu bare bare la, parce que boo demee si hadiis ba dafa wax ne nañ ko génnee si tàndarma, wala ñu si génnee ko si li nga xam moom mooy peppu, mi peppu sha'ir, mi dugub boo xam dugubu cëgg la, wala mi dugub boo xam mboq la, wala mi dugub boo xamante ni basi la ñeel la. Waaye boo demee si benn téere bi nga xamante ni borom mursid moom moo koy mi Ibn Asir, téere boo xam dafa riche trop, nga xam ne làq na tawhid, làq na fiqh, làq na li nga xam moom mooy tasawuf. Boo demee si tawhid bi jàngale na fa loo xamante ni mënoo koy jéggi si beneen téere bu dul moom. Beneen téere bu ñëwaat di ko jàngale rek, yaakaar naa ne boo bàyyi woon ci xel lu muy sar xalaal la, waaye moom tënkoon na ko. Beneen bi indi na fiqh, indi na tawhid. Si biir téere boobu indi na fa li nga xam moom mooy sakatul fitri. Mu ne sakatul fitri dafa doon loo xamante ni dañ koo farataal, waaye dañ ko farataal si ñan lañ ko farataal? Farataal ñu ko si nasaraan, farataal ñu ko si yahud, mais si jullit ñi ñoom leen ko farataal ñeel leen. Mais bañ ko farataalee dafa am ñu wax pour ñu jox leen ko, waaye dafa am si critères yi nga xam moom la ñuy taxaw pour joxe ko. Critères yi ñuy taxaw pour joxe ko, dañuy xool waa dëkk ba lu ëpp li ñuy dundee ñu joxe ko. Waa dëkk ba lu ëpp li ñuy dundee tey fii ci Sénégal, ñëpp dëppoo neen ne ceeb moom moo fi doon loo xamante ni lu ëpp la li ñuy dundee fii nii. Kon tey booy génnee foofu noonu, yow da ngay génnee si ceeb. Boo demee tey zone bi nga xam moom beneen zone, amaana ñoom tey ay basi wala dugub wala mboq moom la ñu ëpp li ñuy dundee. Boobaa yow si mboq boobu wala basi boobu wala dugub boobu si ngay génnee.
Boo koy génnee nag, 2 kilo lay doon. Ñu ne 2 kilo boobu da ngay dolli, da ngay def 2 kilo ak tuuti, parce que pot bi nga xamante ni moom la ñuy roy, ñoo xam ñoom si xut mi waa Màkka, ñoom seen pot bi ñuy nattee, ñoom seen kilo moo xaw a ëpp seen kilo bi tuuti. Ñu ne boo nattee 2 kilo ba nga xam mën na, da ngay xaw a dolli tuuti pour nga mën a méngale ak ñoom. Saaxa boobu nag, saaxa si jëm boobu bi nga ko waxee mooy loo xamante ni arba am daan mi 4 mudd. 4 mudd yooyu bi nga calculé si 2 kilo lañ koy tënk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, dafa wax ci benn hadis ne jox leen asaka muutum koor képp koo xamante ni dundam yéen la war. Maanaam képp koo xam si kër la nekk, moo xam mi sa doom, moo xam mi sa jarbaat, moo xam mi sa sët, moo xam koo xamante ni sa surga la, da nga ko jël pour may liggéeyal, moo xam koo xamante ni ustaas bu lay jàngalal, moo xam ala man ni sa entreprise lay jàng, waaye l'essentiel yow saa waaw ak sa jànq, sa mbindaan, ñooñu ñëpp tey l'essentiel daal saa bu añ bi tegee, képp koo xamante ni bu bool tegee sa kër, képp koo xamante ni sax ñuy tijji bool bi da ñëwul, wala balaa ñuy tijji bool bi dañ laajte lan moo ko dal, boobaa kooku asaka muudum koor moom yow la war pour nga génneel ko. Mais boo koy génneel nag, da nga koy génneel, waaye kenn koy génnee, ñenn ñi wax nañ ne da nga koy génnee balaa koori koor gi, mooy 2 fan bu desee. Comme tey si misaal, ñu ne julli gi alxames wala ajjuma la, yow nga génnee ko àllarba balaa 2 fan yi. Ñenn ñi neneen si Malik, Malik moom dafa wax ne nañ ko génnee si fajar gu nga xamante moom koor gi, comme bi ne julli gi fajar gi bi ñu jullee noonu pare, nit ki daal di ko génnee joxe ko. Waaye kan la koy jox? Comme koy jox, comme tey joxe ni Sénégal bokk rek joxe ni ñeneen ñi. Comme tey da ngay xool ne man am na, Abdallah am na, keneen am na, mais du ma jox Abdallah, damay dem ci koo xamante ni faqiir na, Abdallah moo ko supérieur, ma daal di jox kookule ñeel ko. Lan moo tax ma koy jox Yonent sallallahu alayhi wasallam? Parce que daf na bésu eid bés la boo xamante ni yawmul farx la, ñëpp war a bég, amul kenn koo xam dafa war a toog da am stress. Loolu moo tax da nga ko war a yëg jox ko. Boo ko joxee, moo xam lu muy jaay la dem jënd si lu mu jox njabootam, wala lu muy jaay la dem jënd si yëriñ sol, wala lu muy jaay la dem faj ci lu nga xam mooy soxlaam pour ay njabootam mën a lekk. Bés boobee dafa doon loo xamante ni lu ñëpp war a fuglu la, parce que zakkat la boo xamante ni zakatul badani la, waaye la zakatul maal. Nekkul asaka boo xamante ni zakatul jëmm la, mais du asaka boo xamante ni asakaam alal la. Parce que boo xoolee bi ne asakaam alal la, loolu ku am alal moo koy génnee, mais lii ku amul du ko génnee. Tey képp koo xamante ni yow ak li ngeen néew néew noo da keroog bés boo xam mooy bésu eid ba, ginnaaw ba nga génnee lu sa waa kër war a dundee pare, lépp loo xam dafa des foofule, da nga koy génnee asakaam muudu koor ñeel ñoo xam mooy fuqara wal masakin. Amaana nag ixtilaaf bu am ci fuqara ak masakin, ñun loolu amul ñu solo. Li ñu amal solo mooy ne l'essentiel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jox leen li nga xam mooy asakaam muutum koor bi ñoo xam ñoom ñooy ñàkk ñi, fuqara yi ak masakin yi, ñeel leen boo den lañ koy jox. Asaka boobu nag zakat la boo xamante ni dañuy xool lu waa dëkk ba ëpp li ñuy dundee, comme lu ma waxoon sànq ci gannaaw, ñu jox leen ko. Waaye dafa am benn ixtilaaf boo xamante daf see am bu ndaw, mooy ci ñaari mbir yoo xamante masala dañ si ñëw. Benn bi dafay doon si jabaram, beneen bi doon si lu nga xam mooy doomam. Ñu ne la ndax sa doom bu amee papaam moo ko war a génnee wala déet? Ndaaw papaam dina ko génne, waaye bu koy génneel, ñenn ñi den na ko génneel, waaye ñenn nee na jël si alalam daal di ko génneel parce que moo ëpp yoon. Bi dee jabaram bi nag moom, ñenn ñi dañuy wax ne na jabaram jël si alalam génnee ko, mooy si alalu boobu moom jabar ji, wala si muy laal li nga xamante moom mooy alalu jëkkër ji, parce que bu defee loolu moom moo ëpp yoon. Te zakat fitre boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam koy wax, da waxul ne zakaran, dafa wax góor, wax jigéen, wax mag, wax ndaw, ñëpp ñoom ñoo ci bokk. Parce que wax tamit jaam, wax li nga xam moom mooy góor. Parce que boo xoolee bi dee beneen zakat la, boobaa dañuy wax ne côté bële dafa am beneen critère bu nga xam moom moo fa nekkaat. Critère bu fa nekk benn kese la, mooy ñu ne yow génnee ko, yow yaa am alal, am nga lu tolloog asaka, yow yaa koy génne. Mais bii nag bokk te boobu. Bii moo xam am nga lu tolloo asaka, moo xam amoo lu tolloo asaka, waaye keroog ba nga xamante ni jour boobu yow mën ngay assuré ne sa waa kër mën nañuy dundee lii, lu ci des yow da nga kaa war a génne loo xam mooy asaka muudu koor. Beneen boo xam moom moo si mujj pour mu doon ak nasiha ñeel ñëpp, ñeel lu xam moom mooy jaamu Yàlla yi, ku toog fii ak ku fi teewul yëpp, képp koo xamante ni génnee woo ko si lu nga xam moom mooy maa tey, jàppal ne am nga bàkkaar boo xamante ni mu nekk fees bopp bi dee yaa ko génn, yaa ko tey ñàkkee génne, jàppal ne loolu ab bàkkaar la ñeel la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko farataal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne maa ngi leen bàyyee ñaari mbir, bi ngeen ci jàppee di ngeen mos a sànku, mooy sama sunna ak li nga xamante moom mooy alquran. Te fi ñu dem si alquran, Yàlla dafay atii'u llaaha wa atii'u rasul, topp leen ma, topp yonent bi. Kon ginnaaw bi ñu defee la Yàlla farataal si ñun ba pare, mi kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina la'allakum tattaqun, comme ni ma ko farataale si ñi nga xam ne ñoo jiitu woon yéen it ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lum leen Dëxëñal foofu la mi sàkkaata mutum asaka mutum koor. Ñenn ñi di ko wax ne dafa doon koor gi dañ koy aj mu taxaw benn place, boo joxee sàkkaatu fitre boobu noonu ñi daal di aj yool ba. Te Yàlla moo waxoon ne asawmu lii wa ana ajzi bi, koor man la ñeel te man maa koy fay. Te boo bëggee bokk ci ñoo xam ne leen di fay, da ngay fexe ngele nga joxe loolu nga xamante ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom waxee na ko ñeel ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla koor gi nga xamante ni wala si ba si mujj yi nga xamante ni mu la nekk, mu doon jour yoo xamante jour yu am njëriñ la, jour yoo xam ne loolu la. Ñii ngi def xiyaamu layli, ñii ngi dolli sarax bi naan joxe benn mburu, ñi ngi joxe juróomi mburu, ñi ngi joxe 10, ñi bi naan joxe xaalis, ñi ngi joxe loo xamante ni lu bare bari la, rien que pour dàkki jour bi. Parce que dañ ne laylatul xadri si fukki mujj la nekk. Ixtilaaf ba si am, ñenn ne 21 la, ñenn ñi ne leen 24 la, ñenn ñi ala man neex, ñenn 25, ñenn ñi 27. Mais l'essentiel daal denn ci fukki mujj yi la. Képp koo xam daf nga ci sa laylatul xadri, jàppal ne loolu mooy doon sa laylatul xadri. Kon nag boobu bu ma sëree fukki yoon yëpp nga fexe daf si loo xam mooy ak ndolal yiw ñeel la, jàppal ne yow sa laylatul xadri amul benn bés boo xamante bu la ci rëcc la. Bind oto bi ku ci dugg da ngay dem Kaolack, te oto bi leen leen ci marqué mooy oto yëpp DK leen ci marqué, te boo ci dugg dem Kaolack, nga la yow fexeel rek dugg ci benn ba dem Kaolack. Mooy ne bés yow wax ne bési laylatul xadri yow fexeel jour yëpp nga def ci li nga xamante moom mooy sa warugar, te daf ko bañ cee def ci lu nga xam moom mooy ngistal, te daf ko bañ cee def ci lu nga xamante mooy dama kaa def ngir gis keneen. Roy lu baax baax na sa dëgg-dëgg, waaye bu ko def ngir tañamal, bu ko def ngir wan nit ñi dama am doole, bu ko def wala pour toroxal nit ñi, waaye def ko rek te Yàlla tax, parce que ku def te Yàlla tax, Yàlla dana la fay. Parce que moom moo wax ne man tawaadu lillah rafahu llah, ku toroxlu rek te Yàlla tax, Yàlla dana la yëgal. Ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu lépp loo xamante ne jaamu nañ ko ci koor gi, yal na Yàlla yéwénal mbir yëpp, yal na Yàlla wéral njaboot gi, yal na Yàlla maye lu du si poos yi, yem si poos yi te bañ a yegg si xol yi, yal na Yàlla musal loxo yi si nay, yal na Yàlla dimbale jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne si koor gi di togg ak yekk, nga xam ne ak lu koor gi tàng-tàng ak lu métti métti ñoom ñu ngi si wàññi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen li nga xam moom mooy doom yoo xamante ni yu barke barke la, doom yoo xam ni dégg ci àdduna bi la, waaye dégg nañ ci njub ak li nga xam mooy rahmatu, li nga xamante moom mooy ragal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah, wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu taxawal li nga xamante moom mooy naafila gi.